Ô 18 Safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khassaïdes envoûtantes.
Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la La ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha.
Ô 18 Safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khassaïd envoûtantes.